Loo xam ne daf koy handicapé ci dara, parce que xale la, lii jombul kenn. Tey ñi fi nekk njiitu réew fii lañ jóge, te liñ nekk nii moom la àdduna bi yëpp bëgg a nekk. Kon tey lii ñoom lii nii jombul kenn, te bu la ko Yàlla tegee nag day ñëw ci ni mu war a ñëwee. Waaye dañ ciy aaye rek ngay def loo xam ne tey bu la ci nit déggee xeeb la, wala bu la ci nit gisee rek ba bañ laa naw. Loolu moo tax ñu naan baaxut. Waaye tey du loo xam ni dafa jomb kenn, parce que mën nañ la fee tuumaal dugal la fi, mën nañ la fee jaxase ak nit dugal la fi, mën nañ la fee dugal te waroo fee dugg. Fekk lépp rek juumte la, ndax juumte moom du wees. Waaye nag boo fi duggee ci anam boo xam ne yaa ko tey, moom lañ naan waroo koo def. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu génnee projet yi gën a bari, léppam gën a neex.
Daan bi ko tribunal bi daan amul commentaire, méngoo na ak daan bi daal.
Waa, daan bi amul commentaire. Ñu ngi santaat justice bu baax. Waaw, def nañ seen liggéey, ñëw nañ, indi nañ ko, jugé ko comme ni ñuy jugé ñëpp, teg ko amul xaaj ak seen, def ko ni ñuy def ñëpp, teg ko ci yoon comme ni ñuy tegee ci ñëpp ñëpp ci yoon, def ba sénégalais yëpp xam ni teg nañ ko ci yoon. Léegi nag bàyyi nañ ko, relaxé nañ ko, xam nga, te loolu moo normal, moo tax. Def nañ
Sa frère mu ngi ci wet gi, Babacar.
Waaw.
Waaw, jërë.
Foog naa Sidi.
Waaw, sant rek.
Sidi, sa kanam la gimmee.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga Sidi.
Waaw, dëgg la.
Noo gisee lii jàngat ci nit ku siiw?
Waaw, dañuy delloowaat lépp ci Yàlla rek, comme niñ koy waxee. Yaakaar naa ne lii moom ab njàngat la, leçon la si ñun ñëpp. Di wax na rek Yàlla moo ko tegoon natu, te bi mu ko waree teggi, bi heure bi jotee mu war ko teggi, sunu borom teggi ne ko. Ñu duñ def daal lu dul sant rek. Lii lañ ko doon ñaanal ñun ñëpp si fajar ba léegi, ñun ñëpp ñu ngi fii. Wax dëgg Yàlla, kenn lekkul, kenn añul, kenn deful dara. Liñ ci jublu woon nag, tàllal suñu loxo ñaan suñu borom, te suñu borom nangu na ñaan, bàyyi nañ ko di ñaan rek suñu borom defal ko xéewal.
Tribunal bi daan méngoo na ak lim def.
Waa, mais àdduna ku juumul rek, maanaam àdduna boo juumul rek doo am leneen lenn lu la ci fekk. Te yaakaar naa ne àdduna kenn matul, ñëppay juum. Njuumte la woon, def na ko, reconnaître na ne juumu na. Wax dëgg Yàlla, juge bi def na liggéeyam, avocat yi def nañ seen liggéey, ay mbokkam, ay am di jàmmam, ñëpp ñëw nañ teew. Sunu borom def na si ndox mu sedd. Dañ koy ñaanal lii Yàlla bu mu ko dalati, Yàlla bu mu dalati kenn. Waaw, ñi fi nekk sax si barkeb Sëñ Fallou, maa ngi leen di ñaanal suba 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 Yàlla nañ bàyyi ñëpp ñu ñibbi dem seen kër si barke Sëñ Fallou.
Mais en fait gis nañ ne artistes yu bëri am na ñoo xam ne amuñ permis ba léegi.
Bay bay bay. Mais alhamdulilah.
Maanaam am na loo xam ne rek, xam nga, maanaam loo xam ne xamoo ko. Waaw, loo xamut. Te nag ndogal du wees. Ndogal du wees. Te lii nag la suñ borom dogal. Sant nañ Yàlla bu baax. Waaw.
D'accord, bi juge bi joxee li nga xamante ni mooy verdict bi, ban yëgte nga am? Parce que gis naa la nga kontaan.
Waa, mbégte rek, sama xol sedd trop. Barke Sëñ Fallou, mbégte rek. Dama ne woon sax du ma ci du ma wax.
Waaw.
Te yow sama xarit nga. Yow xam nga ne man lii sax du sama domaine.
Xam naa ci dara.
Barki Sëñ Fallou, lii du sama domaine. Waaw, mais yow suñ xarit nga sax laay wax. Yow da nga bokk ci ñun. Sori ci ñun. Moo tax lii du ma la ko bañal. Waaw, nouvelle bi bu ma ko yëgee defuma lu dul kontaan. Sama xol sedd trop. Barki Allah ji Fallou. Sëñ Fallou lag laa yaakaar. Tey avant mooy génn sama kër, damaa jàpp ba set, julli, ñaan suñ borom. Waaw, ndax moo ñu moo suñ borom moo ñu sàkk, moo ñu moom. Waaw, te xam naa ne suñ borom ku ko ñaan dina la may. Barki Sëñ Fallou. Waaw, bañ jullee ñaan ko, xamoon nañ ne tey nii rek lay mën a demee. Barki Allah ji Fallou, nii rek la mënoon demee tey. Barki Sëñ Fallou. Te Kaolack ga ma dëkk, sànq ba léegi sama téléphone mu ngi toj. Barki Allah ji Fallou, Kaolack ñëpp ak may woo. Kaolack ga ma dëkk. Waaw.
Ñu am yërmande ju bari ci Sidi.
D'accord, yan matukaay ngay jël ginnaaw boo leen génnee ci, ndax comme problème permis la woon, xam naa ne ba balaa Sidi laalaat ndënd moom, Abou Sall laal coono moom, faa permis bi ñëw.
Non, loolu incha Allah, loolu kañ bu neexee suñu borom, incha Allah dinañ ci dox bu baax bu neexee Yàlla. Waaw, affaire yi nag ndogal la rek. Waaw, ndogal moom du wees. Waaw, te nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom lii Yàlla na fi gëj. Ci barki Sëñ Fallou, ci barki màggal bi ñu jógee. Waaw, kontaan naa loolu guy gi ci yow. Yàlla na sa jàmm yàgg doom day. Jaajëf.
Kontaan naa, merci.
Jaajëf.
Waaye mbégte kontaan rek, dégg bi ñu ko relaxé, gis leen salle bi nu mel. Waaw, donc ngeen war a xam ne que lii mënu woon ñàkk ah. Waaw, te erreur la woon, jàll na, mu def ko, donc mu jéggalu, ñu xam ne que aussi que erreur est humaine, donc après mu géré ko, Yàlla def aussi ñi mu libéré wu quoi. Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ñu gis taxawaay bi nga apporté.
Depuis ci suba, depuis ce matin yaa ngi fi.
Depuis début bi ba léegi yaa ngi koy accompagner ci métier bi nga xam ne mu ngi ko doon dund.
Waaw, sama rakk la, comme ni koy waxee rek, Sidi sama rakk la woon démb, tey soog a ñëw. Donc tey li bu amee taxawaay boobu laa war a taxaw aussi. Képp kuy artiste aussi, bu doon keneen la it ma taxaw comme noonu, rawatina ak Sidi suma rakk la, Matar suma xarit la, yàgg na.
Gisoon nañ jàppoon nga benn date le 31 août, Demba Guissé waroon tëgg programme. Mais dafa ne dafa nar a reporter programme bi parce que naroon na ci sargal Sidi Diop, sargal Matar Diop Subatel, pare ne Sidi Diop bés bi.
Waaw, loolu la. Léegi nag xam nga booy pare nit mu nekk ci ndogal, da ngay bàyyi bis bi. Am na sax ñu ma naan non, mënoon naa tëgg soirée bi, waaye mënu ma koon tëgg. Xam nga après day nuru leneen daal. Donc te nag nit buy def dara aussi na fekk vraiment jàmm am na, lépp am na. Donc moo tax ma puusoon ko ba jàpp ko ma dat, dama doon xaar yi jàll. Buñ ko bàyyil woon tamit du ma jàpp dat. Xëy na à partir nag moo jàppaat dat.
Sidi Diop ñu toppee ko défaut de permis de conduire, toppee ko faux usage de faux ak défaut d'assurance. Loolu noonu yëpp ñu teg ko ci noddam, ndax war na artiste bu nekk di manqué yooyu noonu ci?
Nit mooy juum rek, artiste ak mbëru làmb ak footballeur si bokkee, nit mooy juum rek, dafa juumoon, juum la rek. Waaw, juum la. Man am naa ko, ça fait 21 ans, 21 at la am permis.
Looy conseillé sa mbokk artistes yi nga xam ne ñoo
Ñi def rek te xam ne lii nii bu amee jombul kenn. Ah, am na artiste nag, dégg naa am ñeneen nag ñu amul permis, xam naa leen, bu du ma cité seen tur, wuti leen ko. Ñu ngi may dégg, ñu ngi may seetaan nii, ñu ngi dawal chaque jour, nañ ko wuti et c'est très important parce que nag bokk na aussi boo nekkee porteur de voix da ngay bàyyi xel loolu quoi. Siit na xëy na lii lu mu si doon jàng la rek, jàng na, doon jàng na ci, gis na ci, donc après jàll na. Je pense que loolu moo nekkoon affaire bi quoi.
Merci beaucoup, Demba.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jaa ngeen jëf.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na, kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.